Sëñ Tuubaa tamit noonu la mel. Lu mënta nekk, li nga xam ne moom mënta ne ci li nga xam ne da nga koy jàng ba xam ni Cheikh Issa lii mooy logique ak lu logiqueul, mu wër la que ni lii lu logique la, waaye lii moom lu logiqueul la. Loolu amul ci Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa boo ñëwee ci moom, lu logiqueul lay def mu logique. Kon da ngaa amoon itinéraire boo jaar bu am solo, muy fa nga tàmbalee ba fi nga agsi woon. Foofu lañ lay bàyyi nga continuer demal nu ci ñàkk moroom ak Sëriñ Tuubaa gi, sëñ Cheikh.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Jërëjëf sëñ Mamor Cheikh Issa. Xam nga ñàkku moroom ak sëñ Touba gi, sëñ Issa junj na ko léegi. Sakk li wa fi daare ni sakk lii lan yuraa.
Ci
Xam nga bi Yàlla sàkkee ruu yi, am na ci barab boo xam ne sa Yàlla dafa woo mbindeef yi. Mu ne mbindeef yi nag, ku dul Yàlla dugg nga ci biir.
Dëgg la.
Yàlla dajale leen ci benn barab. Sëñ Touba ñëw toog ca mbindeef ya. Yàlla suñu borom ci boppam wóolu sëñ Touba ne ko damaa bëgg nga jóge fii dem toog fee. Sëñ Touba rocceeku ci mbindeef yi dem toog ci benn barab. Mbindeef yi toog nii, sëñ Touba toog nii. Yàlla suñu borom di wax ak mbindeef yi ne leen damaa bëgg ngeen xam ne jëmu jee ma toogloo fee bokkul ci yéen, waaye yéen tamit bokku leen ci moom.
Ci
Sëñ Touba ne nazaani minal waral baaqil xadim alamuhum bi annani abdul xadim. Yàlla ma noccee ci mbindeef yi, te mbindeef ku dul Yàlla mbindeef nga. Yàlla ma noccee ci mbindeef yi, alamuhum bi annani abdul xadim.
Xadim.
Xamal li ne man may Abdul Xadim nag du nit waaye garaat la. Sëñ Moussa Ka ne doo nit te doo jinne te doo malaayika, doo kainaatullahi te doo Moussa Ka. Mais xoolal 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 boobu, doo nit te doo jinne te doo malaayika. Génne na ko ñett: jinne ak jinne ak malaayika. Sëñ Tuubaa du ci benn. Waaye li ci gën a mooy kainaatullah ci arab. Kainaatullahi mooy nekkiteefu Yàlla. Man ko yow doo nekkiteefu Yàlla te doo Moussa Ka. Loolu bokk na ci njàm wuute gi mu wuute ak ñëpp moom Cheikhul Khadim. Ndax nee na alamani llahul alim mimma yasau min ulum.
Ulum sabaxit bil.
Yàlla moo ma jàngal ba ma am xam-xam. Moo tax ma xam ci Yàlla lu kenn xamul ci moom. Moo tax sëñ Moussa Ka ne sa mbuutum xalima raw da buusu Moussa te way dee ya nga dekkal te woon na Isa. Mbuutum xalima gi daa wax ne isa katabtu ihtasa arsullah. Su may bind arasu arasi Yàlla ji dafay jaayu, dafay gësamu. Wa sabaxat junuudu rabbillah. Soldaar Yàlla yi di sabbal, aras di jaayu. Isa katabtu ihtasa arsullah jalla wa xaaba kulla jaanillah. Su may bind, aras dafay jaayu, suñ borom di màggal ak mbooleem koo xamante ne nii ku suñ borom jox garaat la. Waaye isa katabtu ihtasa arsu rabbina wa sabaxat jundul azisi fil bina. Su may bind, aras dafay jaayu. Wa sabaxat jundul aziz. Ñi nga xam ne ñooy soldaari aziz suñ borom yi. Nee na dañuy sabbal, aras di jaayu su may bind xasida yi. Isa katabtu ihtasa arsu rabbi wali siwaaya farra kulli xibbi. Su may bind xasida yi, aras dafay jaayu. Nee na iblis dafay daw. Isa katabtu aw qaratu qaada liyal badiu fadluhu fan qaada. Su may bind wala may jàng, nee na suñ borom day wommat ay ngëneel yoo xam ne day ñëw ci man. Waaye isa katabtu aw qaratu farra iblisu maha kulli saqiyin xarra. Su may bind, aras dafay jaayu, iblis dafay daw ak képp ku texee di da ngay daw. Su may bind, iblis dafay daw ak képp ku texee di. Isa katabtu aw qaratu xajala iblisu fi junudihi wa wajala. Su may bind sama xasida yi wala may jàng, iblis dafay gàccewu am njàqare ci kanamu jundullahi alxaalibin. Isa katabtu aw qaratu hër wala ila siwaaya kulla man taqawala. Su may bind sama xasida yi wala may jàng, iblis dafay daw jëm ci keneen ku dul man. Isa katabtu aw qaratu shaa lin qaada ridwaanu wa kullu taa. Su may bind sama xasida yi wala may jàng, nee na ngërëm yi suñu borom yi day ñëw di ma ut si, ngërëm yi Yàlla yi day ñëw di ma ut si man Cheikhul Khadim. Isa katabtu farra iblisu bila tawajuhin liya wa anni kubila. Nee na su may bind sama xasida yi, nee na farra iblisu bila tawajuhin, iblis dafay daw jëm ci keneen ku dul man. Wa anni kubila, te jéng nañ moom iblis. Waaye it isa katabtu ibtasama sujaa. Nee na su may bind, Rasulullaay day muñ. Ibtasama sujaa wa tajahat li xaasidil awjaa.
Nee na ñi ma iñaane dañuy am métit ak njàqare ak tiis muy bind sama xasida yi. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom lay toog di muñ. Muhammadin man bajjala xasaidi wa sallimi.
Ndeysaan.
Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a màggal xasida yi. Iza katabtu surra xayri mursali. Nee na su may bind rek bégloo naa ngën ji yonente. Def saa sallam day bég. Wal xattu min nii mux jël laasal sama xasida yi nee na moo gàcceel lem ci ak neex. Moo gàcceel lem ci ak neex. Wal xattu min nii, wal xattu min nii mux ji dal li laasal. Sëñ Moustapha, xasida yi boo koy déglu, sëñ Tuubaa nee na moo dàqal lem ci ak neex. Lem neex itam mu ngi yem ci put ak làmmeñ. Waaye xasida yi sëñ Tuubaa nee na moo gàcceel lem ci ak neex. Waaye isa katabtu farihal muqaddamu wan xaadili fi xatiyal taqaddumi. Nee na xasida yi moo bégloo Yàlla. Nee na xasida yi mooy bégloo Yàlla, te nee na suñ borom womatal ma ci xasida yi loo xamante ni mu ngi bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye damay ñëw ci Cheikh Ibrahima Diop almasari yu moom mi nga xam ne bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa, li mu njëkk wax sëñ Tuubaa def ne ko: yaman yarumu sabihan li Cheikh Ahmada Bamba rumtal mahala fa sallim li Cheikh Ahmada Bamba.
Ba almasari.
Yow mi sàkku ku nuroog sëñ Tuubaa, yaa ngi sàkku lu jomm ku mel ne ma mënta am. Maa waladat xattu unsa lanaa ka Ahmada Bamba. Jigéen dootul jur ku mel ne sëñ Tuubaa. Innal maarifa kullan min bahri Ahmada Bamba. Xam-xam yépp mu ngi bàyyi ko ci géejug sëñ Tuubaa. Xutbul wujudi jamian fil asri Ahmada Bamba. Xutb ak jamono jii ci jamono jii mooy sëñ Tuubaa. Allawliyaa u nujumun wa samsu Ahmada Bamba. Ñi fi nekk ñëpp ay biddiw lañ sëriñ si, waaye jant bi leen di leeral mooy sëñ Tuubaa. Waxum ka misli uyunin wal bahru Ahmadu Bamba. Sëriñ si daa mel ne ñoom ay déeg lañ, ay sayaan lañ, waaye géej gi mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Inna shuyuqa jamian ayaalu Ahmadou Bamba. Sëriñ sëpp njabootu sëñ Tuubaa lañ. Fa laysa yaaliku mar'un yuhibbu Ahmada Bamba. Mu ne amul kenn kuy dem sawar ndigam da ngaa bëgg sëñ Tuubaa. Wala sa yasadu saxsun in kaana baaxira Bamba. Amul kenn kuy texe ndegam da ngaa bañ sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba.
Dëgg la de.
Wa laysa yubsiru timsun ila bi ahwi Bamba. Mu ne amul kenn kuy gis lu dul ci bëti sëñ Tuubaa rek ngay gisee. Xawsun wa xaysun mariun busra li masari Bamba. Sëñ Tuubaa moom mooy xawsun, mooy kiy xettali, wa xaysun, sëñ Tuubaa mooy taw xéewal, wax nga ko léegi, teraanga yi sëñ Tuubaa ji du jeex. Waaye busra li masari Bamba, mbégte ñel na mbooloo mi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci sëñ Tuubaa. Samsu sumuusi wa nafsu nufuusi Ahmada Bamba.
Masari.
Bahrul buhuuri wa sadru suduri Ahmada Bamba. Innal fadaila kullan li Cheikh Ahmada Bamba. Ngëneel yëpp ñu ngi bàyyi ko ci sëñ Tuubaa. In kunta taaliba ilmin fashab li Ahmada Bamba. Booy sàkku xam-xam demal ci sëñ Tuubaa. Aw kunta raima juudin fasrax li Ahmada Bamba. Bu fekkee da ngay sàkku ak tab demal ci sëñ Tuubaa. Aw muxraman bi rasadin alayka Ahmada Bamba. Boo bëggee ku la xettali demal seeti sëñ Tuubaa. Wa in aratka humumun yemim li Ahmada Bamba. Bu la tiis ak njàqare gaare jëngal dem ci sëñ Tuubaa. Wa in daxatka xutubun yunqis Ahmadu Bamba. Bu la danger ñëwalee sëñ Tuubaa moo lay xettali. Nuurul muridi wa naarul muridi Ahmada Bamba. Leeruk murid yi ak lekki leeral murid yi mooy sëñ Tuubaa. Laysul xudaati wa xaysul xudaati Ahmada Bamba. Li diinillaahi sururun bi Cheikh Ahmada Bamba. Diine Yàlla ji bég na ci sëñ Tuubaa. Cheikh Sidiya, déedéet, Cheikh Abdou Abi waxoon na ko: hani an li sa diinil xaribi la si xadda yatiixu sururan minkum waftixara. Maa ngi ndokkeel diine islam gi am jàmbaar jotoon ne sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Maa ngi ndokkeel diine islam, moo wax li sëñ Tuubaa: hani an li sa diinil xaribi la si xadda yatiixu sururan minkum waftixara. Ne na diine ngi, nee na diine islam mu ngi bëgg bay siigare ci am ngim am Cheikh Ahmadou Bamba.
Cheikh Sadou Abi.
Diine islam, Cheikh Sadou nee na diine islam bëgg na bay siigare am ngim am Cheikh
Na murit bu ne def ñetti xoo ñetti lixlaas jagleel ko Cheikh Sadou Abi.
Diine islam
At ñu jox ko addiyee Sëñ Tuubaa. Maa ngi koy ñaan murit yi seetaan ñëpp.
Waaw, jar.
Moo tax mu ne li diini laahi sururun bi Cheikh Ahmada Bamba. Diine islam bëgg na ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo sama ñett yi sëñ Maam Mor: musuma juum, musuma mooy Yàlla, musuma fàtte. Sëñ Tuubaa nee na fanaawu umri fil ilahi wa rasul yëkkunu laa fi la ibn wala fudul. Jeexal naa sama dund man Cheikh Ahmadou Bamba ci Yàlla ak rasul laay.
Waaw, dëgg la.
Musuma def luy nuru caaxaan, musuma def luy nuru fo. Moo tax waykat bi wax sëñ Tuubaa ne ko fadda maqaala jaxulin bi xis bi Ahmadou Bamba. Waxi way réer yii nga koy dégg ci sëñ Tuubaa, bu ko gëm. Man lam yuhit bi ulumin Fa kayfa yunkiru Bamba? Ku peegul xam-xam yëpp nooy weddee Sëñ Tuubaa?
La ilaha illallah.
Ku xamul lépp nooy weddee Sëñ Tuubaa? Lanaa xaraibu fadlin bi Cheikh Ahmada Bamba. Sëñ Tuubaa am na ay ngëneel yoo xamante ni ngëneel yu tumburanke la, ngëneel yu tumburanke la. Xaasal manaqiba turran shihaabu Ahmadu Bamba. Sëñ Tuubaa làq na mbooleem xam-xam yëpp, làq na mbooleem ngënam yëpp. Sëñ Tuubaa li ma lay dénk nag moo alayhim suma alayhim ridwaanu maliku Bamba.
Sëñ Seex, déglu loolu. Waaw.